Di leen ziar, di am mbégte lool dellu soit ak yéen ci seen émission matinale ci Solo Média. Salaamaaleykum El Hadj Ahmed Aïdara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, El Hadj Mansour. Maa ngi nuyu tamit Fatou Abdou Ndiaye Fall, di nuyu Mouhamed Thiam ñi nga xam ne moo nekk ci xarala gi, nuyu nag képp koo xam ni suñu auditeur nga, yaa ngi ñuy déglu ci Solo FM 90.7, wala boog ñuy seetaan tamit ci digital bi ci ak suñu mbokku internet yi, Alaaji.
Fatou Abdou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam El Hadj Mansour, nuyu également El Hadj Ahmed, nuyu Mouhamed Thiam, nuyu ñi ñuy déglu également dañuy seetaan.
Alors ñu dooree ko ci yéenekaay bii di Solo Quotidien, ñëw na ci chambre criminelle bu Dakar ak Ndella Madior Diouf ak dossier. Wax na itam ci tukkib nemmeeku bi njiital gouvernement bu Mauritanie di amal fii ci Sénégal. Ousmane Sonko ak nattangoom la ñu bëgg mooy souveraineté ci wàllu pharmacie. Wax na itam ci wàllu CAN bi, Sénégal Égypte ak seen ndajem demi-finale bu am solo bi doon àllarba bii ñu dëgmal, alaaji.
Waaw, mbirum Ndella Madior moom, xam nga ne nag alaaji, journal bi dellu soit na ci bu baax a baax, ne nag mbir ma kon audience publique lay daal di kon nekk nag ca chambre criminelle bu Ndakaaru lañ leen daal di kon woo. Mbir mi lu mel nag ñu jàpp ko ci xëtu yéenekaay gi ba léegi ni lay ñëw naag ñun nag ci lu jëm daal ci wàllum visite bi nga xam ne kon ñaari premier ministre yi bu Mauritanie ak bu Sénégal amal nañ ko ca Carrefour médical. Premier ministre bi Ousmane Sonko ko naataangoom bu Mauritanie, ñoom daal alaaji, fi mu nekk nii wàllum paj gi daal, xam naa ni bëgg nañu ñaari réew yi nag fi mu nekk nii daal moom seenug bopp ci lu jëm kon ci wàllum paj geeg yooyu. Waaye champion africain yi nag delloo nañ leen njukkal bu baax a baax a baax ci lu jëm nag ci wàllum jàppandu rek alaaji, dépendance.
Dépendance bi daal.
Waaw, ñàkk moom suñ bopp gi nga xam ne moom luñ fi naan rek bitim réew la ñu ko jëlee te kenn xamul fañ koy defee rek yooyee. Te booy xool ba ci biir nag réew yi seen bopp kon fii xeetu garab gu nekk kon alaaji mi ngi béjji ak a sax ci suñuy suuf. Waaye loolee daal xam naa ne la ñaari réew yi nag bëgg ngir nag moom sa bopp gi daal gën a fës ci lu jëm nag ci wàllum CAN bi, comme ni nga ko waxee noonu rek, Égypte nga noonu. Bii nag moom mooy ñetteelu yoon kon ñuy daje, ñaar yi nag ñun ñoo leen dóor. Loolee nag nekk na loo xam ne kon dal na xel. Xam naa ne nag dinañ ci dellu si waat nag ci nu mu gën a yaatoo, faatu.
Waaw, xam nga journal bi li mu wax noonu, solo si lay wan déjà ne ñun soxla nañu une souveraineté pharmaceutique. Bi ñu tolloo ci Covid 19, ci la ñuy xamee ne ñun am na lu bari loo xam ne dese nañu ci wàllug pharmacie surtout, parce que sur le plan médical, c'est vrai que Sénégal dafay def ay progrès yu am solo. Sunu ay médecins dañuy jóge fii, nga gis leen ñu liggéey fii daanaka ba alxamis, jël avion dem ca Europe, dem defi li nga xam ne moom mooy ay soins ci ay hôpitaux. Mais sur le plan de la pharmacie, naam certes y a des progrès, mais am na lu des. Dañoo ñëw indi AstraZeneca, muy ñoo xamante ne ay doomu réewu Suède lañ, Suisse ak Britannique. Ñoom ñoo def une organisation pharmaceutique pour génnee boobu vaccin bi nekkee ci li nga xam ne mooy mbas mi. Johnson Johnson génn, mais ci génnee yooyu da ngay sentir ne Sénégal, da ngay sentir ne Afrique plutôt, pas Sénégal parce que, mais Afrique plutôt, am na lu bari loo xam ne dese na ko ci lu mu waroon a mën a def en terme déjà ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum pharmacie. Léegi nag loolu.
Ak yu fi nekkoon ba noppi tëj.
Tëj ba fi nekk ba noppi tëj. Laboratoire yi xëy na xaw na des, outils yi, parce que ñun luy suñu problème du xam-xam, Mansour. Bu dee jàng ci école yi la sunu ay maanaam sénégalais di jànge, soit ñu def ko fii Sénégal, aux États-Unis, en France ou ailleurs. Mais le problème mooy une fois de retour au Sénégal, ils ont un problème d'outils, de moyens, soit pas de laboratoire, pas assez de moyens pour mën a def seen liggéey. Te liggéey boo ko waree def te defoo ko la nga xam ne moom nga ci war a def ci jumtuwaay yi ngay soxla, dalay tax yow da ngay am ay gàllankoor. Maintenant je pense que le Sénégal, la Mauritanie et d'autres pays, bëri na ay défis yoo xam ne war nañu ko mën a relever. Sur le plan de la sécurité la ñuy wax souvent, mais sur le plan de la pharmacie, c'est important parce que sécurité la. Parce que nit ki soxla na wér, soxla na faju, soxla na également garab yoo xamante ne dafay nekk ci diwaanam, ñu defar ko ko ba nga xam ne njëg li dafay yomb.
Alors ñu ñëw ci beneen yéenekaay di Walfadjri. Impasse politique la wax, Alaaji Anta Babacar Ngom moom la mu bëgg mooy dissolution Assemblée nationale.
Waaw, impasse politique day moom la wax nag ci lu jëm kon ci wàllum politique. Impasse nag kon alaaji, boo ko doon sotti tey ci kàllaamay Kocc Barma daal, léeg-léeg nga dégg ñu lay tegtal ba ci yàgg ne la premier koñ, deuxième, boo duggee foofu impasse la. Maanaam dafa demut. Benn miir moom moo fa ne, wala daal dañ faa def ab barrière boo xamante ni nii moom foofu nit mënu faa jaar, waxantuma la ak oto. Loolee nag la Anta Babacar Ngom daal di kon woo xamle ne réew mi daal foofee la toll, xamle it ne Assemblée nationale bi dañu ko war a tas.
Nga xamante ni nii nag, maanaam comme nañ ko tasee woon rek, ma ngay woon ak Jomaay daal ngir mu tasaat kon pencu ndawi réew mi di Assemblée nationale. Waaye xam naa ne Anta nag, boo demee dafa nekk ci wàllum politique gi rek, waaye xam nga ne pencu ndawi réew mi di Assemblée nationale moom, alaaji, nekkul ne lu waay neex jóg rek daal di kon tas rek, daal di koy tas, parce que tasum Assemblée nationale googee nag, xam nga ne.
Yombul.
Déedéet, dafa am ay charte yoo xam ne kon moom la mbir ma nag laaj. Te xam nga ne bu amul 2 atu Yàlla tamit, maanaam mënoo koo tas. Te assemblée bi nag, Yàlla dafa dogal ne amagul 2 at. Bu loolu weesoo tamit, wàllum impasse bi nga xam ne kon moom lay wax, war na ko nag gën a faram-fàccee. Moo ci diggante premier ministre bi lay wax ak président de la République, wala ay problème, ay crise institutionnelle dafa am ba nga xamante ni nii kon conseil des ministres dafa amatut, wala conseil constitutionnel daa doxatut, wala tribunaux yi, cours et tribunaux yi, Yàlla dafa dogal dafa mujj bloqué. Wa illaa xam naa ne daal fi antay woote daal ba ñu war a tas Assemblée nationale daal.
Bu gis naa xam lan la.
Ah.
Bu gis naa xam lu mu.
Waaw kay, voilà. Loolu daal xam naa ne bu ñu ko gënoon a faram-fàcceel daal, mu bañ ñoo yeggee rek nañu nag ku nekk ngi posé ay acte. Bu dee ku nekk mi ngi posé ay acte politique aussi. Est-ce que kon loolee feeñ na ci institution yeeg yooyu ba nga xamante ni tribunaux yi doxatul, fayetuñ salaire ya, diggante l'Assemblée nationale ak le judiciaire wala l'exécutif, rien ne marche. Daal xam naa ne Anta daal xam naa ne mi ngi ci terrain politique bi daal, alaaji. Waaw daal, xam naa ne daal Anta daal xam naa daal mi ngi ci terrain politique bi, mi ngi seetaan match yi, waaye mi ngi ci terrain politique bi tamit. Mi ngi ci kaan bi, waaye mi ngi ci politique bi tamit.
En tout cas, Dagana lay yëkkati kàddu yooyu defaatu ab tournée daal la amoon, nee na Diomaye tas Assemblée nationale. Xaw ma nag dafa sukkandiku yéenekaay bi, en tout cas ci wetam ci titre boobu Walfadjri nee na am na ay divergence yoo xamante ni bii am na au sommet de l'État. Pourquoi Sonko est intouchable?
Waaw, xam nga politique nag, yenn saa yi day laaj tamit nga xaw a am benn caay-caay tuuti. Ci politique, c'est une stratégie politique bu ñu ko mënee tuddee noonu ci kàllaamay français. Mooy à un moment il faut se faire entendre, bien sûr. Dans la forme, da ngay seetlu ne Anta Babacar, depuis un certain temps, elle multiplie les sorties. Bëri na ci ay diwaan yu muy dem. Am na ay jamono da doon dem ci ay diwaan, toog ba mu yàgg mu mel ne lu arrêté. Man bokk naa ci ñi seetlu woon ne pourquoi Anta Babacar boycotte l'Assemblée nationale? Pourquoi elle fait comme l'APR bu ñuy def seen conférence de presse pour dire que ne ñoom dañuy boycotter wala du ñu dem, moom mu def loolu, alors que Papa Djibril Fall est non aligné, mais dafay dem teew, parce que gis nga politique, Mansour, dafa laaj présence. La politique de la chaise vide baaxul. Maintenant da ngay sentir que ne Anta Babacar, à un moment am na fu mu tolloon ñu koy tudd tout le temps. Mais après da ngay dégg ne presque elle passe inaperçue, dégg bi des na. Ndax manque de présence bi mu doon def ci Assemblée nationale ak taxaw jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy peut-être Elimane Diouroupé bu ñëwee assemblée, ak yenn questions yi ci déclaration de politique générale yi, am na lu mu wàññi tuuti ci cafka. Maintenant nag day politique, Ahmed wax na ko. C'est le moment nga génn. Di ñu jàpp ñoom, parce que ñoom ñëpp dañuy politique. Les sorties même parfois yi ngay dégg ci ay dem nañu gis diw, dem nañu gis diw, c'est tout simplement Maanaam dose politique la.
politique.
Président, premier ministre, li ñi nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall may wër, di dem ci ay diwaan ak Anta Babacar Ngom, en quelque sorte day am dose politique.
di xool village yi am Di xool village yi am lampe ak yu ko
village yi am pot lampe, day politique. Léegi nag ci biir politique bi, parfois da ngay wax loo xamante ne boo xëyee mu nekk à la une. Anta Babacar mu Amet su waxul woon lii tey kenn du ko une.
Dëgg la.
Yàgg na dem ci ay diwaan, dem na fi ay Pikine jamono yee passé. Boo dee seet ñaar wala ñetti journaux ñoom ñoo koy def à la une. Mais tey gis nga ne les gens en parlent même depuis hier soir. Loolu nag ci forme bi am na lu positif ci moom. Maintenant dans le fond, ci li nga xam ne dans son discours, ñun xanaa waruñoo gën a xam Anta Babacar Ngom que ne waruñu ko gën a xam que ne l'Assemblée nationale, même s'il y a une crise, il faut une période pour dissoudre l'Assemblée nationale.
Quand même.
Maanaam Assemblée nationale, décret président de la République, constitution bu Sénégal moo ko jox décret pour que moom mu tas Assemblée nationale. Et même bu koy tas, c'est le même décret qui organise les élections législatives, comme Bassirou Diomaye Faye ni mu ko defee woon keroog bi nga xam ne ñëw nañu ci bopp réewu Sénégal, am majorité à l'Assemblée nationale, mu tombé ak ñu def lu toll ci 2 at ci boppu, maanaam ci Assemblée nationale bi nga mën ko tas. Mais Assemblée nationale bu commencé woon ci weeru décembre 2024, 2025 plutôt, tey ñu nekk ci weeru janvier 2026, un an peut-être un mois, alors que yeggaguñ ci période boobu. Boo nee nañ ko tas, man jàpp naa ne waxu politique la. Maintenant cette crise au sommet de l'État, ñi ko séq ñu ngi koy jéem a camoufler, même si au fond Sénégalais yi, xanaa kuy nelaw, waaye képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, xam nga ne il parle plus le même langage, mais ci par rapport aux institutions, ñi ngi def tout pour meubler ko de telle sorte que ne mbir mi xëy na du indi gàllankoor wala du nësaxal les institutions bay dem ci une crise institutionnelle, Mansour.
Alors.
Article 87 constitution bi moo santaane ne pour ñu tasub Assemblée nationale, il faut moom 2 at, 24 weer. Anta.
C'est ça.
Avant moo nekk député, xamoon na ko. Parce que lii nii moom, ñu bëree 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 bëri dana tas assemblée, du ko tas. Dund nañ ko fi jamonoy Ablaye Wade, dund ko fi jamonoy Abdou Diouf, dund ko jamonoy Macky Sall, dund nañ ko ci jamonoy président Diomaye Faye mii ak Ousmane Sonko. Avant Diomaye di tas Assemblée nationale. Kon moom moo gën a xam kañ la ñu war a tas Assemblée, waaw.
assemblée.
Léegi nag li Fatou Abdou Ndiaye wax.
Day cokkaas. Day cokkaas, day politique.
Voilà, ne maanaam Sénégal nag moom politique noonu la. Boo bëggee chaque jour li Ablaye doon wax ne il faut faire le tout, Alaaji, ñuy wax ci yow en bien comme en mal. Bu Yàlla dogalee nag yow du ñuy wax ci yow, yow nga fexe ñu wax ci yow. Même bu dee yooyu wax la yoo xam ne yow leer na la ne lii mënul ne wala gëw ma ko tamit, man naa koy wax rek.
Choix la daal maanaam. Choix la. Bon, c'est pas mal, hein, Ahmed.
Non, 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 non.
C'est pas du tout mal, c'est-à-dire elle fait de la
Léegi nag,
yow daal.
politique, waaw.
Anta moom en tout cas mi ngi politique.
Elle pose des actes souvent positifs.
Kii wax na ne ñëw na Pikine temps yii passé. Mais ñëw na tamit Géejawaay. Comme que Géejawaay moom fa la ñoom papaam yi dëkk. Ñoom Jaaje Ngom ak yooyu, moom waa Géejawaay la.
Waaw.
Papaam waa Géejawaay la. Waaw, moo tax mu ne moom mairie ville ba la bëgg. Élection locale yi di ñëw, Anta Babacar Ngom.
Ah, déedéet kay.
Waaw, candidat la ci mairie ville bu Géejawaay.
Remplacé la.
Ayca, man de jigéen bu dee bu sampee ndëndam ma voté.
Kon am na yéene remplacé la.
Ahmed, yow baa sampoo.
Ah.
Baa sampoo, parce que boo sampee Anta sant, damay dem voter Anta.
Non, man maa ngi ci Anta.
Ah, yaa ngi ci Anta, ah.
Ba ma sama xarit ba waxee naan ma ay Anta nee na, ma ne ko fa na jël.
Na jël.
Li Ousmane Sonko waxoon bi ko waa ji laajee ne ko.
Affaire féministe laa koy def, affaire jigéen.
Fatou Abdou.
Jigéen bu samp.
Journaliste Walf ba. Ne ko way dégg nañ Idrissa Seck nee na le chef de l'opposition bàyyiwul sax Awa Diom Ndiaye daaneel. Mu ne ko na jël. Non, c'est-à-dire xam nga baromètre bu mujj bi présidentiel yi ba Jëlal.
Na jël.
Yaa ngi buux Anta Géejawaay de. Géejawaay baa du kii la, nu mu tuddati?
Bu ma déggee nit naan Bu ma déggee nit naan non mairie ville ba, ma ne la fabal.
C'est une patate chaude. Mais jigéen la, jigéen ñi ay jàmbaar lañ.
Non, c'est-à-dire dañoo war a toog waxtaan suñu, ma ne la grand jëlal.
Jëlal.
Jarul nga di ko découragé loolu, jigéen la, gaynde la, te bu ko jëlee da koy.
Déedéet, découragé. Au contraire.
Ah, ok, tu
Non, mais c'est que nag Anta aussi tamit, il faut que tamit mu jéem a dëju. Parce que moo fi waxoon ne moom waa Pikine la. Ba ñoom Moussa aj ne ko waa Pikine la. Mu ëlbatikuwaat ne waa Géejawaay la, mais man moom xam naa ne Anta moom waa Géejawaay la.
Pikine ak Géejawaay benn la.
Non, Géejawaay la sax.
Géejawaay la.
Babacar Ngom baayam bi ko jur. Mbodd 3 la dëkk, man fi ma dëkk alaaji fa la dëkk. Léegi nag bu bëggee def retour nag à la source, dellu saat fi ay maamam ak cosaanam ne. Ko kenn du ko bañal.
Jeex na.
Léegi nag ville baa ngoog.
Kon Sampul, sampul.
Anta fabal.
Sampul.
Sampul kay.
Alors ñu dellu soit ci benn doléance boo xam ne yàgg na lool, ñi ko doon def aussi dañ ci dellu soit démb. Les Échos dafa xëy bind ci criminalisation de l'homosexualité. Ah, waa Sàmm Ànd Jikko Yi démb sax ay leaders yu mag nga fa woon, ay ñoom Serigne Mboup ak ñoom ñëpp nga fa woon. Nee nañ daal gouvernement bii fi nekk moo ni woon bu ma faloo dinaa ko criminaliser, waaye ba léegi dafa mel ni nanguwuñu koo laal, alors que phénomène bi ñu ngi koy gis chaque jour. Fekk nañu ay xale yu góor ci appartement fii Dakar, fii ci Diourbel, nangam nangam, kii ca la bokk. Dafa mel ni phénomène bi mu ngi gën di yokku te kilifa yi defuñu benn jéego, alaaji.
Alaaji daal mbirum góor jigéen, ñun suñ diine lam ca wax dongal ñun lañ cee wax. Wàllum góor jigéen, ñun suñ diine da koo criminaliser. Amul débat. Alaaji, mbirum góor jigéen, ku wax ne ay ñoom diw dañ leen a bett ci appartement, ñu nekk ay xale jigéen kese di def affaire lesbienne, ñu jàpp leen. Mbirum góor jigéen dañ ko war a wutal loi. Alaaji, fu ñu criminaliser vol de bétail wala sàccub courant Wala viol, wàllum ngóor jigéen kenn waxaale wu ko.
wala viol. Mu gën a bon de.
Lan mooy problème mu suñu gouvernant yi ba alaaji bu ñu ñëwee affaire bi di xaw a yéex wala yooyu, ba xam li ñuy faral di wax naan lobby góor jigéen yi dañoo am doole ba nga xam ne bépp état bu leen xeex dañ lay xeex, dugg na fi gën a sàmb kuru jaay ginaar ki nenam. Ñun daal suñ diine lañ ca wax, ñun loolu lañ ca wax. Ngóor jigéen dafa araam. Ngóor jigéen, alaaji, fañ la gis boo dee sax waruñ laa denc foo xamante ne foofu la ñuy suul
Nit ñi.
Nit ña wala ñu sëkk la. Non, affaire góor jigéen moom, alaaji. Et puis amul benn diine booy toog ñu ne la diine nangam ñoom moom nangu nañu affaire góor
Même boo génnee diine sax, humanité sax nanguwu ko.
Non.
Waaw, nite.
Nit ci boppam nangu ko.
Waaw, nit ñi ñuy gis nii ñu naan dañ leen a bett ñuy sëy xarma wala mbaam maag wala nangam sangam. Ala ñooñu sorante wuñu daanaka rek ak góor jigéen ñi.
Waaw.
Maanaam da dul yëfu nit.
Waaw, du yëfu nit, waaw kay.
Amul benn diine buñ naan non, ñun suñ diine sax da koo bañ, mais teg ci trois points de suspension amut. Nit ci boppam da koo nanguwut. Affaire góor jigéen moom sa waaye alaaj boo bëggee dégg dëgg.
Fatou, nee nañ dinañ def conférence de presse 8 avril bii ñu dëgmal, te mënuñoo xalaat ni nguur gi dana fi def 4 ans, 5 ans te du voter loi boobu comme ni leen ko Ousmane Sonko diggee woon. Lan la gars yi di yeexantalu?
Waaw, parce que dañ ko waxoon nag.
Dañ ko waxoon.
Bokk ci loo xamante ne dañ ko doon wax, daan ko teew ci ay plateau. Ay ñu bokk ci seen parti. Mansour doon yëkkati loolu bi ñu ko yóbboo ci pencum ndaw réew Sénégal te ñu rejeté ko. Parce que député yi ñoom ñoo ko porté woon. Sàmm jikko yi mënu ko porté. Dafay am son projet de loi. Mu dem une proposition de loi, mu dem wax ko des députés. Des députés avaient porté cette proposition de loi. Bokkoon na ci sax Mamadou Lamine Diallo, entre autres, ñoo xam ne porté woon nañu ko. Malheureusement, jusqu'à présent loolu jàllul, mais nit ñi dañoo toog daanaka luy jege peut-être 2 ans à la tête de ce pays, ñi nga xam ne ñu bari ci ñoom dañ ko daan waxtaane, di ko yëy yàbbi ba doon ko opposé wu le président Macky Sall et son gouvernement s'entête aujourd'hui, wala boog ñi ngi yeexantalu ci yóbbu loolu ci pencum ndaw réew bu Sénégal. Xam nga, homosexualité dafay porter atteinte à notre identité constitutionnelle. Diine yi moom li ñu ci wax bari na, bëgg na ay hadis yoo xamante ne ku ci nekk rapporté nga le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, ci li mu wax ci li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirum góor jigéen, que des actes contre nature, képp koo xam ne fekk nañ ko koy def, daanaka yow faat la sax dagan na ci yow. Kon xam nga loolu c'est réglé. La religion chrétienne également, la même chose. Boo ci laal rek ci yi nga xamante ne moo nekk fi, benn nanguwu ko. Maintenant nag, les lois servent à quelque chose, Mansour. Dañoo dem ci ay viol, ñuy wax ne viol yi ni muy def nit ki nga xamante ne tey nit ki bu ñu ko violé, da koy topp ci giru dundam, yàq addunaam, yàq même la vie de ses enfants, parce que nu muy élever après ay doomam, ay séquelles la koy bàyyeel. Ñu ne pourquoi pas ñu criminaliser le viol. Certes ba tey mi ngi am, mais quand même am na lu bari lu wàññeeku, Mansour.
Tout à fait.
Daawoo toog te déggoo acte de viol boo xamante ne, maanaam viol boo xamante ne sax yow da lay jaaxal, da lay day jéggi dayoo. Mais viol bi nga xamante dañ ko criminaliser, dissuadé na defkatu ñaawteef yu bari. Képp koo xam ne def nga ko te mu leer na yaa ko def, gis nañ li yoon di teg ci sa kaw, 10 ati kaso. Mais nañ ko def noonu góor jigéen ñi. Yow seetlu woo fan yi mbir yi ni mu taxarnaase?
Dafa takkaanaase.
Yow réseau yow saa boo xëyee, yow doo toog une semaine ci quotidien yi, soit Libération wala benn Source A wala ñeneen, te waxuñu la góor ak góor boo xamante ne ñi ngi sëy, wala jigéen ak jigéen boo xam ne ñi ngi làmbatonte di sëyee kat raayante ka def ay façon. Mais loolu bu ñu ci wutee pexe, Mansour, je pense que dina dakk. Il faut que l'État sévisse. Te gis nga, état dafa war a jàppale askanam par rapport à la morale, par rapport à l'éthique et même par rapport à la religion. Moom laa wax ne les lois servent à quelque chose. Te réseaux sociaux yi daf ko gën a yokk, parce que nit day nekk fii, du nekk Sénégal, day nekk ca biti réew. Maanaam doom doomu Sénégal am suñu tur yeeg suñu sant yi, di solo noo xamante ne def lu ñu dippee coming out, di ko mais di ko expliquer nii, wala di wax ne man mii kat, nga gis ko muy def ay jëf joo xam ne ak moroomu jigéenam, wala jëf joo xam ak moroomu góoram. Bu dee sénégalais nga sax, lu mu bon bon am na lu sa deret di xaw a bañ, xëy na doo fa nekk di raayanteeg yooyu, mais da ngay gis muy solu noo xam ne, di waxee noo xam ne, di fecc noo xam ne, mais di sànni loxo ko witar ban naka def yoo xamante ne, Mansour, mais soo ko xoolee da nga naan sunu ay doom, sunu ay xale mënuñu leen a tere peut-être yenn réseaux sociaux yi. Ils ont accès à tout ça. Mais tey bu ñu ko defoon dina mën a wàññi lu bari, wala ku ciy daw dem ci réew frontalier yi nga xam ne moo ñu gën a jege. Soo xamee ne boo ko defee sa réew, peut-être dinañ la mën a ngañ, nga dem ci réew yi, mais tu influences les jeunes qui sont là. Certes, ils ne peuvent pas le faire dans ce pays, mais dinañ ko def sax, mi ngi fi en pagaille, dañ koy def, dañ koy nëbb, mais da ngay tax yow keneen di ci dugg, parce que yaa ngi ci beneen réew di ko def, ba nga xamante ne nit ki bu lay xool mën na dem ci loolu nga xamante ne tey ñëpp a ko bannir. Il faut que l'État aujourd'hui quand même, ce gouvernement et puis l'Assemblée nationale surtout, qui représente le peuple, ñu taxaw ci loolu.
Comme ni ko sëriñ bi waxee démb, souvent sax mën nga dem ci di ko xeex ba mujj ni ngay communiquer, da nga koy promouvoir, doo ci rendre compte.
Waaw.
Parce que foog nga wax ci. Léegi wax bi itam bu ëppee da nga koy promouvoir. Benn ndaw ni xaaral ma essayer ba xam nu muy saf, xaaral ma def nii, te ku nekk ak li ci dugal, ñii xaalis, ñii sax ay ngaaka la ñuy doon, ñu dugal leen ci sax duñu xam.
Ak ay vices, hein, y en a qui sont vicieux aussi.
Waaw, am na ñoo xam ni Waaw, duñ ci xam dara.
duñ ci xam dara. Dara, alaaji, ak ñoo xam ne tamit, alaaji, teraanga yi moo leen ciy dugal.
Waaw, am ñoo xam teraanga moo leen ci dugal.
Benn xale ngay dab nii rek, gaare sa oto, woo ko mu ñëw, ne ko dama doon laajte kër diw wala nangam sangam.
Fooy dem
Ah waaye yow sa téléphone bii nga yor moom dana génnee bu bees tàq jox ko, bonjour lay dagaa.
Woon na benn xale boo xam ne ci benn lycée fii nii rek ci banlieue bi. Affaire bi noonu la fa demee woon de. Taxawal oto nii wàcce tosoon nga ko fële na di ca kër ga.
Waaw waaw Ja Ak di la jàngal basket.
Ba fi mu nekk nii gis nga ko. Ba pare alaaji. Waaw.
Lii di ci ànd.
Waaw, ak alaaji, ak yenn métiers yi. Am na benn métier boo xam ne bëgguma ko tudd.
Waaw.
Mais presque tous les Sénégalais le savent. Lii may wax nii, Sénégalais yëpp ñoo ma ko gën a xam, ñoom ñoo xam nañ ko. Benn métier boo xamante ni nii, mais foofu pour nga nekk ci métier boobu, après nga dugg ci affaire góor jigéen yi.
Leyam.
Mais di layam layamal.
Daf lay yomb quoi.
Di mbiij.
Waaw.
Di wiccax ay loxo. Mais loolu dafa yomb ci métier boobu.
Dafa yomb de.
Presque yow ñi nga doon tës noonu yëpp ci ay sama doom léegi góor jigéen la, góor jigéen la. Soo ne ko ban métier lay def, mu ne la mooy bi ma tudd nii.
Boobu noonu, waaw.
Mais lu tax?
Boobu noonu.
Nee nañ amul ay métier góor ak jigéen, mais góor day def yëfu góor.
Góor day dëgg.
Yaa ngi comprendre lépp daal, kenn mënu ko, parce que boo ko waxee sax tooñ ay borom métier. Mais ba pare bizarrement, xam nga li ci gën a métti.
Sénégal gis dong ngay gis foo xam ne góor goo xamante ni bi bokk na ci ay métier am wat naq, wat karaw naq am na.
Rawatina bu jigéen.
Waaw, wat karaw naq ak teg ay tatouage ci ay Yooyu.
Ay naq.
Di fréquenté jigéen ñi, efféminé, booy wax nit ñi fogante ne kii di wax ni jongama la.
Doy na waar.
Booy wax rek. Mais ak xam mots yi ngeen di bi ñuy wax ak paroles yi ñuy wax. Mais franchement.
Fatou, Fatou.
Commentaire yi, jigéen ñi rek leen di commenter.
Xam nga dafa am yenn yoo xam ne nii boo ko fi waxee yàq promotion yenn liggéey. Mais lépp luy dugal ci nit loolu promotion bu yeboo loolu nañ ko yàq. Xam nga ab yére ñu naan la gars yi yow lan ngay def, nga naan non, man unisexe laay def quoi.
Unisexe.
Man Voilà.
Góor li may góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol. Loolu.
Fatou Abdou, yére boo xam ni góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol rek araam na góor.
Ah, loolu la sama wax de.
Non, yére boo xam ni góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol, non ko góor waratu ko sol. Waaye sa carax yi moom sa waay moom nice na di. Non, lii nii kii na unisexe la, góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol, góor waru ko sol.
Waaw.
Bépp yére boo xam ne bu ko góor solee buñ ne la jàkk rek, dañ ne waa mais. Ah si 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 baatu ma xool, non pourtant baatu góor la
Kii jigéen lam
Roy dàq rek, soo waxee ñun la couleur amatul léegi.
Alaaji, baatu góor la. Mais ku xool design bi xam ne lii ci ay ween yu génn la war a tegu.
Couleur am na. Wax dëgg yàlla.
Ak góor bi solay orange ki rose, te bu yàgg boobu may sa liir muy jigéen, rose nga koy ñawal, bu dee góor la nga ñaw ko bëla. Xam nga il faut qu'on ñu dellu.
Nañ waxante dëgg waay.
ñu Ñu dellu ba ci Mansour Getzner, nga jël ko ñaw ko robe, ñu naan la léegi robe góor ñee xew, maanaam robe Getzner yi ngeen di sol yu góor yi. Mais robe Getzner tubéy ba xat, maanaam ci suuf xat, noo ci doxee?
Ngay fut ngay booy dox di kalañ kalañ.
Mais góor day ñëw bàyyi laat wala mu ñëw sëñ son yi bu wala mu ñëw Xaftaan bu jot Yaatu.
Xaftaan bu jot. Jot. Wala jàllaa
Wala nga sol boog deux pièces yoo xamante ne Mais def ko robe ba ci suuf, nga fant ñaari côté yi.
bu rafet. Fant ñaar di layam layam yi.
Teg say mocassin di layam layam.
Am na
Bu la waxee nga ne moo xew, mais réew mi tamit.
Am na produit Produit bu xonqal tuñ yi.
Rocci say tuñ ba mu xonk.
Produit buy xonqal tuñ. Ana góor Ana góor xonqal tuñ.
Xaaj bi yëpp a ko am. Xaaj bi réew mi, xaaj bi yëpp ay xonqal seen tuñu góor ñi.
Sama maam moom. Sama maam moom la mu waxoon moom.
Allahu taala wa sallam.
Rijaalu mutasabbihiina ak nisaa mutashabbihaat. Góor guy niru niru lu jigéen ak jigéen juy niru niru lu góor ci colkaak doxin ak waxin yépp, yàlla rëbb na ko, te yàlla kum rëbb jàpp la. En tout cas phénomène bi daal mu ngi gën a yaatu moom. Bu yowoon Ah, gisoo bi ñu defoon ci kii cité immeuble bi fii kenn nag Galia.
Doy na waar.
Waaw.
Mais boobu métier yëpp ngi ci faatu.
Groupe ma ne
Mécanicien, tôlier, commerçant, étudiant, maçon, tailleur.
Groupe lañ xamante Groupe lañ xamante di ànd. Xamante, parce que
14 yoo xam ne ku nekk sa métier Ah.
Mécanicien baa ma bett man. Mécanicien baa ma bett.
Mécanicien bi moom bett ak maçon bi.
Moom maçon nga xam ne bu yàgg dañ daan wax naan góor day liggéey liggéey góor defi maçon.
Mais kër gu Kër gu mag gee ñu nekkoon, ñaari métier yooyu, métier boobu nga xam ne moom la góor ñu dëgër ñi gën a taamu muy maçon. En général indi nañ ko fa ay yooni yoon, ànd di manœuvrer ba yàgg ñu jékki-jékki rek.